Na am na.
Barka borom Tuubaa am na.
Ndeye Fatou Dabakh, macha Allah.
Liiral commentaire yi.
Waaw, d'accord.
Liiral.
Ndeye Fatou Dabakh.
Waaw, gars yi doon wax di seede.
Penda Guissé Ci caractère am ak personnalité am. Waaye jigéen ñiy dem mata di la manqué wala manque de confiance en soi, naka ngay woowee dem liggéey sa jëkkër pour moom ko wala liggéey sa wujju pour yàqal ko, naka ngay woowee loolu?
Am na de.
Oh, pour man ñàkk wér la en fait. Une personne qui ne réfléchit même pas, parce que père, xam nga lu tax? Wujju dafa wujje dafa garaaw, père. Loo def sa wujju, est-ce que xam nga ni père say doom lay jël? Foofu la problème.
Nangu naa, nangu naa.
Femme tey maag femme dañuy wujje. Ndaw lu métti. Mais femme, imagine ñuy wujje, man ma jóg di la liggéey. Bu sama jëkkër un de un ñëw yam ci man.
Féeteeg man.
Mu abandonné say doom.
Am na.
Voilà, mais ëllëg, est-ce que xam nga ne ëllëg yow say doom ñooy dimbali samay doom?
Am na sax ñoo xam ne duggatuñu seen néegu wujju.
Am na.
Déggoo ma de.
Duggatuñu seen néegu wujju.
Say doom yow ñooy dimbali samay doom, man mi doon sëriñ.
Dëgg la, am na.
Fama, pour man li may wax rek laay wax. Nit da ngay am objectif. Lan mooy objectif? Mooy damay ñëw ci kër, am fi njaboot. Su ma amee samay njaboot, samay njaboot nan laa war a mën a fexee def lu baax, jaamu Yàlla ba samay njaboot bu ñu màggee ñu leen di sukkal, di leen raamal.
Yaa tey daa am na ñoo xam ne joxatuñ leen ak ay.
Mais am na fi, am na góor yoo xam ne dañoo takk ñaareel.
Am na yoo xam ne ñemewu ma ko wax sax.
Dañoo takk ñaareel, nekkul ni seen aawa
Am billaahi am na yu ma ñemewut a wax.
Nekkul ni seen aawa dañoo jongewul, nekkul ni seen aawa mënuñu wala dara.
Lan la?
Dañ leen def maamun ba ñoom mënatuñoo gis seeni aawa.
Am na ñoo xam ne suñu ayee fee dootuñu doon góor.
Merci beaucoup.
Maa ngi ñëw.
Nga ne?
Xoolal, xoolal, xoolal.
Ma ne merci beaucoup.
Ci conséquences yi la.
Am na loo xam ne su ma ko nettalee léegi plateau bi doon may ngàm.
Papa, may ñu ci nag après.
Mukk, Yàlla tere, du ma ko wax.
Xoolal ci conséquences yi.
Du ma ko wax mukk.
Buggul jàmm.
Tey jii da ngay gis koo xam ne ni comme ma faama
Yàlla tere.
Waaw.
soo amee jabar, kenn ki foo mu def moromam lenn li mën na nekk aawa ko ñaareel. Nga def sa nit sa wujj loo xam ne nii day abandonné carrément soxnaam ak i doomam.
Waaw, wala dootul doon góor.
Man gis naa koo xam ne nii jëkkëram dafa nekkoon ci nguur gi, am tur, am alal. Est-ce que xam ne moom dafa nekk ci kër di luyee fii ñu koy génne, di luyee fii ñu koy génne, dafa ëlbatiku moom ko jigéen ki di jaay yéreem. Bu ngoonee day yónni benn doomam.
Góor naqari.
Du ñuy dégg de, añ, heure añ day yónni ci boutique ba doomam lekk fa mburu ak chocolat teg dute pour ay doomam lekk. Añ reer moom kenn waxatu ko, te jëkkëram am alal.
Te góor.
Te li ko def mooy jigéen.
Zom.
Te leen dinaa la ko wax mooy ba mu demee kër wujju ba, ba jëkkër ji ayee kër wujju ba ba lakk fa.
Bu neex.
Xam nga ànd boo ci lakkee day toj gàllaaj. Ànd boo ci lakkee day toj gàllaaj.
Ah bon?
Mu dem kër wujju ba lakk fa, ba mu fa lakkee pendant 15 ans. Ka liggéeyoon ba mu won ko kanam da ko mujjee woon ginnaaw. Fi toll nii ka liggéeyoon ba tey 15 ans gisul jëkkëram, ba tey nee na moom day sëy dee wujjoo jëkkëram.
Yéene nekk la.
Jëkkëram bëggatu ko gis, bëggatu ko dégg. Liggéey bu toj dafa garaaw faam. Kon nag léegi nii il faut ñuy xam ñun fan la ñuy teg suñu tànk. Femme, pourquoi man sama wujju bu ayee sama borom kër, sama wujju bu sama borom kër ayee ci moom muy xëpp deret?
Waaw.
Muy xëpp deret.
Waaw.
Waaw, moo tax belende sa bopp nag moo gën.
Waaw, am na.
Ah mais muy xëpp deret.
Waaw, nooy laal.
Wala yow sa wujj, sa borom kër bu ñëwee ci yow di di wàccu.
Waaw. Du mën. Du mën dara.
Am na dafay wàccu. Am na yoo xam ne ñàkk mën lu mën dara sax, loolu moom xam nañu bëri na fi.
Wala du mën.
Nga téye ko ngóora mi ngi ci frigo jéegi.
Am na. Yeew ko, mi ngi ci frigo yi.
Ci congélateur yi lañ koy def muy sedd. Ñu koy liggéeyee siritu xar.
Wallaahi, ab cëwri la bu ñuy yeew ci biir frigo bi.
D'accord.
Siritu xar
Su aayee ñu teew nga génne ko weer ko ba mu wow.
Papa Papa, déglul.
yoo xam ne
Su ko defee après mu doon góor.
Papa, déglul bi.
Waaw, su aayee fële nga dugal ko ci frigo Soo ko dugalee ci frigo
Papa ngi lancé ay bomb yu pig yu doy waar. Man li mu wax nii xaw ma ko.
Papa.
Barke borom
Waaw papa, xoolal papa. Papa, xoolal, dañu bëgg a jëriñoo ci yow. Xaa ñu xaar Ndeye Fatou daaneel nga ñëw ci astuce yu am solo yi ngay wax.
Am na de Am jigéen ñaa ngi koy def.
Kon wujju nekk loo xam ne nii lu war a neex la. Man faama, man je rêve am wujju boo xam ne damay ànd ak moom, ñu ànd dem xew, fanaanoo ci benn néeg, ànd programme, kenn du xaj suñuy diggante.
Bu la gënee sañse doo ànd ak moom, jigéen a mel noonu.
Non, parce que mbëggeel ba ak cofeel ba, sañse bi gisatoo ko, parce que man faama, man gën a sañse safuma. Barki salaatul fatiha, sama moroomu jigéen, man nii sama moroomu jigéen mënu sañse ba mu saf ma. Man xam nga kan moo may saf ci jigéen?
Barke borom.
Man benn jigéen doomu laa naw. Ki mën a liir, ki mën a ma may ma ñëw, man laa wax.
Waxoo dëgg de. Waxoo dëgg de.
Ah, maa ngi ñëw père.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Pendo ay butéelu pendo jàpp nañ dañoo faroon.
Déedéet, pendo, xam nga pendo.
Ay pendo liggéey nañu nag.
Laa ilaaha
Pendo liggéey nañu nag.
D'accord.
Mais fii moom
Pendo jaxase nañu.
Léegi d'accord.
Man laa wax.
Papa, papa, Yaa Seyda bu rof tàngaay papa.
Non, non, loolu tàngaay dëgg la père di wax.
Xam nga man laa wax.
Ñoo xam ne du doon góor.
ndax xam nga lu tax ma wax Man sama waajur bu jigéen daf maa yar ci doylu.
Macha Allah, papa ñu dégloo.
Père, sama waajur bu jigéen man daf maa yar ci doylu. Mu metti mu toog. Puusul paasul. Mus ta fay, mus ta ñaan baat. Man juddu naa ba day nii ma day. Sama yaay mus ta wax dara sama papa ma yuuxu.
Dëgg la.
D'accord.
Wallaahi azim, sama papa dafay toog di ko gërëm.
Li nga nàmp rek ngay tàqamti ko.
Yaay dafa am solo ci doom bu koy nàmpal da koy xool. Dama ne man day faatu man mor sama moroomu jéeg mun ta sañse ba mu saf ma. Mën naa la ne rafet na. Mën naa ne yaa jong ma. Ak xol bu sedd. Man xam nga kan laa naw.
Waaw.
Ñoom yaa Seyda ñu muuru ba jekk. Man ma ñëw faama may tontu père.
Waaw.
Ñoom ma ne ñoom yaa Seyda ñi muur. Mën a tiim kaamil alxuraan jàng ko bu mu jeex. Man ki ma gën a saf ci diina kooku rek laa ñee.
Ak mën a togg.
Togg père 12 ans.
dafa mën a togg. Dafa mën a togg.
12 ans man 12 ans laay jàng di wàcc di togg. Man 12 ans laay togg ci kër gi.
Macha Allah.
Kon man seen yar. Mais li ma la mën a wax may lan femme.
Waaw père bu
Jéeg, éducation de base dafa am ci jéeg.
D'accord.
Nit boo yaree sa doom wujjee du yóbbu fitam.
Loolu góor boo ko def du
ndax personnalité bi ci moom.
Personnalité bi surtout. Léegi nag Ndeye Fatou, balaa may ñëw ci oncle Prosper, lu jig njaak ñooma.
Jigéen ñi
Liw bi ngelaw bi la.
Ngi gis.
Waaw.
Léegi bu amul tur sëriñ, bu ñu demul no sëriñtu noot yi doo ñu ci may noot yi. May ñu yaa Seyda dafa bëgg mu may ñu ñaari noot rek ñu bànneexoo ko ci koor gi, wax ñu yu ñu mën a def. Noot rek. Damay dégg ñu ne ah nopp.
Nopp Pour lan?
waaw nopp. Mooy boo demul ci sëriñ nga nopp.
Luy nga sëriñ nga nopp kay loolu mooy
Déedéet, am na nopp.
Mais am na noob yoo xam
yow du ma lekk nen, du ma lekk mayonnaise tey ñedd, du ma lekk nen tey ñedd mayonnaise ngay wax.
Maanaam lu Góor te ab sëriñ du ca am.
nopp pour lan?
Te sëriñ du Ndeye Fatou wax.
Waaw, mais lu mooy lan na ko wax. Am na yu baaxul de bu fanaanee rey góor.
Ñi ngi wax yenn noob bi, mais am na jigéen yoo xam ne dañuy bàyyi ba période bi ñu gis seen règle.
Waaw.
Ñu dugg ci
Mais looloo gën a yées di, looloo gën a yées
Loolu baaxul.
Maa di day La ilaha illallah.
def ko ci café
Mu yéen loolu waroo leen ko sax wax.
Képp koo xam ne def nga ma ko, giñ naa ci barke Borom Tuubaa di nga torox bala ngaa dugg.
Léegi wuy ma.
Dem gis póot Kii def ko ci café jox ma ko, ma naan ko.
Lii laa doon wax.
Giñ naa ci barke Borom Tuubaa bala ngaa dee di nga torox.
Xanaa kon sama wax jaa ngi noonu, koo fi gis moo ñëw biir bi rek ñu naan la patron dee na bu yàgg baax na.
Loolu day yàq Day yàq gàllaaj bi góor sax.
Koo fi gis biiram rëy mu jiital ko ñu naan kii patron la.
Dee na yàgg na.
Dee na yàgg na.
D'accord.
Koñ boo dem fekk fa ay paa benn jabar la ñu am. Paa yi, paa bu am benn jabar ñu ngi ca kër ya. Paa yu am ñaari jabar, ñetti jabar, ñëpp fàtte na leen.
D'accord.
Onze lixlaas.
Macha Allah.
Laal la suñu jugul ci say mbir yow mii doo dugg.
Yaa Seyda, laata ñuy génn ci nopp bi rek, dégg nga li mu wax, loolu diine nangu ko moom.
Mooy lan?
Nopp yi jël nii mooy soo tollee sa période. Ak ñu naan da ngay jël lii boole
ak ay raxas ak ay def ci dute.
Yàlla nañ
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donc ci wujje yooyu yëpp jàkko lu ci diine wax rapidement.
Mais noobu diine am na.
Nopp ci diine.
Waaw.
Ban la boobu nuñ koy defee?
Suratu Yaasin. Turandoo Yaasin.
Da nga koy tari wala dañ la koy bindal?
Koy jàng rek.
Nañ jàngi suuratul Yaasin.
Koy jàng rek ba téye sa jëkkër nii.
Ak am jàmm rek may ko jàmm daal mooy note bu garaaw bi.
Bàkkaar amu ci.
Surtout Yaasin.
Waaw.
Alquran Yaasin. Li maa quri'a.
Waaw, léegi nga téye ko.
Da ngay julli di jàng Yaasin juróom-ñaari Yaasin.
Waaw.
Naan Yàlla sama borom kër bii na ma bëgg.
Ah waaw, loolu
Di ñaan.
Sama borom kër bii Yàlla ñu juboo.
dara nekku ci loolu dara nekku ci. Loolu moom dara Waaw.
Sama borom kër bii Yàlla bu kenn xas xaj suñu diggante.
Waaw, loolu moom dara newu ci.
Yaasin mokkal leen ko jigéen ñi.
Waaw.
Man maa leen ko jox noob la.
Loolu dara nekku ci.
Noob la.
Waaw, noob la.
Ak sol sa njiit laayu jëkkër.
Xoolal léegi noob boobu Noob boobu.
sol seen caleçon borom kër yi.
Lan?
Mais may leen ma daaneel.
Waaw, noob.
May leen ma daaneel.
Ñu déglu yaay
Noob boobu bu loolu li ma wax day lëndëm.
Yaasin de leen ko sol.
Bu loolu li ma Non, li ma wax day lëndëm kon baal leen ma.
Nee na sol sa kili buub jëkkër.
Noob boobu noob bu dagan la.
Macha Allah.
Ban la?
Noob bu dagan la.
Suratul Yaasin.
Non, man bi may wax mooy suuratu Yaasin. Nga di ko jàng ay sept fois nu ko jigéen ñëpp bokk.